Yaa jiite ñëpp. Li ñuy wax alfardul jaami dana jafe misaal, waaye nu seet rek lu néew ci ne suñu borom dafa wax ci alquran ne walillahi xaybu samawati wal ardi wa ilayhi yurja'u lamru kulluhu. Kumpa ci kaw suuf ak asamaan yi yépp yàllaa ko moom, moom lañ koy delloo. Doomu aadama yi fu ñu jaaxlee nañ delloo seen mbir ci yàlla. Mun ñoo fexe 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 ba xam li yàllay def, mënuñoo peeg dara ca xam-xamam ya ak nammeelam ya ak jëfam ji lu dul ca la ko soob. Wala yuxituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa. Dana dajale nag ci benn jaam lépp lu Sëñ Tuuba wax: yaa malikal mulki lii wasaata duuna jawan fil mulki wal malakuti dahra yàlla. Waaw, suñ ne premier ministre, ministre yëpp dañuy jëfi ci moom. Alfardul jaamia ni ko sëñ Tuubaa misaale, su fekkoon ne waxuma àdduna rek, waxuma mulk rek, mulk ak malakut dafa mel ne que gétt, benn kuuy rek bu nekk ci gétt gi di bëngeer fu ko neex mu walbatiku. Mooy lii wasaata duuna jawan, suñu borom yaatal nga ma ci mulk ak malakut, bërgal nga ma may wëndeelu fu ma neex, lépp nekk ci sama loxo sax dara génn ko. Kon nag lu xel nangu la, lu war a imposer ci xelum ku nekk la sax ne gannaaw boroomi yoon yépp, boroomi école yépp lañ nëbandoo zimaamul wala asri, kon école yépp ngi ci loxoom, école yépp ngi ci biir muridisme. Kon buñ nee sëñ Mat Lamin Gay jëmmooy sëñ Tuubaa nee na yoonu fuqaraaw saabirina yi la jaar, ne la kii al axniyaaw saakiruna yi la, ne la kii nii la, kii nii la, kii nii la. Sëñ Tuubaa dafa boole yépp. Nan la boole yépp? Waxoon nañu sànq bu njëkk kon ne Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, suñu borom daf koo seet ba ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin, wa innaka la ala xuluqin azimin di laaya ju gàtt joo xam ne mat na waxtaan wu toll ne sunu conférence bi. Sallallahu alayhi wa sallam ci boppam gënul ci zahir wat ci baatin, gënul ci baatin wat ci zahir, gënul rek te gënul a mat, dafa gën a mat teg matam di mel ne guddi foone ma nga fa. Sëñ Tuubaa niru ko, roy ko, donn ko. Bala noo àgg ci loolu, nan laal tuuti ci matuk Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak wa innaka la ala xuluqin azimin. Waxoon naa sànq ne malaayika benn xeetu jaamu la am, moom rek lay jaamu ba saa taxaw. Ki rukkoo du yëkkati boppam, du siggi mukk, ki sujjóot du yëkkati boppam mukk, ki taxaw du rukkoo mukk, ki toog itam du jóg mukk, du sujjóot. Mboolem xeetu malaayika yooyu ba asamaan yi daj, kenn ku nekk martaba ba nga taxawee ak daraja jëm ca am, buñ ko boolee woon multiplier ko ay milliards yoon, sallallahu alayhi wa sallam lam ca am moo ëpp loola. Nu jóge ci buñ dikkee ci kaw suuf ci saahir rek, sallallahu alayhi wa sallam nit ku mete woon ne moom mënu la am. Moo nekkoon yonent bi nga xam ne jëlale naa day wax nit ñi li yàlla wax, waaye daf leen di observer, sañu la, daf leen di xool te sañu la toog, sañu la gis dara lu dul noonu mu noppi ak ku ko mën a def. Di yonent boobu di itam prédicateur bi, mooy waarekat bi, mooy imam ji nga xam ne mooy jiite faw ci jàkka ji, mooy général bi nga xam ne mooy jiite ci guerre bi. Naka noonu muy mbiri économie, muy mbiri lépp luy dox moom. Loolu lépp teewul mu këram ni góor gu nekk amee sa kër, mu jege leen ba mel ni mosu leen a quitté, di kaf ak xale yi, di tooyal seen xol, di kaf ak jigéen ñi, di tooyal seen teewul ak Sidna Abubakar, Sidna Omar, Sidna Usmaan ak Sidna Ali ñi nga xam ne nag ak wet la ko niru. Sidna Omar niru ko ci dëgër ci dëgg, Sidna Abubakar niru ko ci maanaam teewlu li nga xam ne mooy màggu yàlla gi ak xam ko ak féete woo ko ci lépp. Alioune féete ko doon ko ci wetuk xam-xam, Usmaan ci wetuk lewet ak wetuk barile tabe ak wetuk dimbalee. Loolu lépp sallallahu alayhi wa sallam boole ko kenn ku ci nekk mu ëppale la ca la nga amee. Te nga xam ne Li ñuy wax équilibre, dafa am équilibre idéal boo xam ne yooyu yëpp dañoo gàngante, dara du ci wàññi morom ma, dara du ci xëcc morom ma mu jëm fii. Ba nga xam ne moom ci boppam dem nee na ana nabiyu daxukul qattaal, man maay yonent bi nga xam ne maay rey maay ree. Doomu aadama dana baax ba du néeg a rendi, ak wàññiku la, équilibre amul. Sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko laajee Aysatu dafa ne jikkoom mooy alquran, kon lépp luy sharia rek moom la jikkoo. Moo gën a laabiir ki nga xam ne laabiir na ba néegu la rey dara, sallallahu alayhi wa sallam ko ëpp laabiir te day rey. Kon kooku dafa mat, dafa foor. Naka noonu itam ñu laabiire tey rey, noonu la tabee, noonu lay rafeti jikko ba nga jëmmam ku ko gis da nga koy ragal, waaye boo waxee moom wala nga miin ko dootoo nangoo tàqali ko moom, ndax mboolem xeeti mat yi, xeeti baax yi dafa daje ci moom. Lii saahir rek la. Baatin bi buñ ko seetee, bépp borom baatin da nga ko donn ci wet rek ca kem la ca yàlla ci yow. Waaye waxoon naa ne mbootam bi nga xamee ne Sidna Uwaysul Qarani laaj nañ ko ndax xam nga ko, mu ne laaj ñaanoon naa suñu borom mu wan ma al xaqiqatul muhammadiyya, mu di may ñoreel 70 jim ci raay nga xam ne jege damay seey ko waxee woon. Li nga xam ne Muhyiddin Ibn Arabi nee na si Abu Yazid al-Bistami lañ ko ca mënoon mu ngi toll ne bën bënu pusa, mu teg ca tànk ba mu lakk, muy man bañ ma ko joxee dama teggi noon teg alxadratul muhammadiya, jegewuma ko, laaluma ko, sama borom gërëm ma ca ba yokk lam ma joxoon. Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama bu nu ne innaka, bu suñu borom ne ko innaka la xuluqin azimin, jikkoom ju mag jooju, maanaam équilibre bi mu am, nga xam ne ci zahir gi bu ñu ko seetee plan de guerre bu gën a rafet bu mu Napoléon ma sa def, Muhammad jiitu na ko ca sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu seetee mboolem li nit di aajowoo ci wet gu nekk, sallallahu alayhi wa sallam jiitu na ca doomu aadama yi ba def ca loo xam ne nit mënu koo def. Loolu lépp nag teewul taxul benn saa lu toll ne fi xef di dala ci morom ji ak fi muy xippee mu sàggane ko wëlis suñu borom tabaraka wa taala. Ñi ko doon rek kenn ku ci nekk diggante xef ak xippi lu mat 70,000 ci ay secret ci tur yàlla dana la feeñu, benn bu ci nekk da nga ko jox xàqam, benn bu ci nekk da nga ko wekk ci kem wekk, benn bu ci nekk da nga ko observé na nga ko war a observé. Nga xam ne 70,000 siddiq suñ la wuutu woon ci kem benn daqiqa ñoom ñëpp ñu seey. Sallallahu alayhi wa sallam ñooñ ñi kenn ku ci nekk la nga am ci moom, la nga ko doon mu ngi mel ne genn tox nga jëlee ko ci géej gi. Sëriñ Tuuba doon na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam zahiran wa batinan. Mu ñëw kon ci matam. Waxoon naa leen fi sànq ne leen bañ na ko ba jëfi aada yi jëfi topp la ci moom. Du naan ngir mar, du lekk ngir xiif, du nelaw ngir gëmmentu, du tëdd ngir sonn. Lépp lu muy def yéene jaamu cay am, yàlla nangul ko ko mu def ko am ca lu kenn dul am. Gannaaw loolu wax naa sànq ci xadu ci exposé bi ci question yi la, ci bi may wax sallallahu taala alayhi wa sallam ni nga xam ne noonu la mate, mu dellusee ci ni ko Cheikh Ahmadou Bamba doon ne ci farlu googu mu farlu, farlu googu mu farlu ba mu wax ne amul jëfi aada, moom amul aada, léppam ak jaamu yàlla. Nga xam ne fu mu toll ci àdduna mi ngee ko njàpp, te lu mu amee amee njàpp du tax waxtu julli jot mukk mu jóg kabar, day jàppaat. Nee na buur wata boor lañ ko jox, kenn du ko jox yàpp wu fanaan. Wet na yàlla ba ñemewul njàpp mi mu julli woon, lu mu wér wér mu di ci julliwaat. Kooku buñ ko seetee ci doomu aadama yi ñu koy def, man xaw ma ko waaye duna néew. Naaw loolu buñ seetee xel melo yi muy fit, waxtaan yi fi weesu woon, waxtaan nañu ay fitam, aw fitam, waxtaan nañu ngorom, waxtaan nañu léppam. Gannaaw bu loolu ñëwee, ni ma waxee woon ne sallallahu taala alayhi wa sallama ñi ko wutu kenn ku ci nekk, waxuma la ki ko wutu zahir ak baatin, nga xam ne nit yonent war a fese lay fese. Lii wuute bi mooy dootuñu ko tuddee mursal, dañ ko yónni si jaam ñi. Waaye ni nga xamee ne yonent ku wuuteeg moom noonu ngay alkoo, alfardul jaami bi nga xam ne dafa wuutu rasulullahi xaqiqatan, ku ko weddi noonu ngay alkoo. Dañu wax ne asalaax nii la, bi salaax nekkee nii, wilaaya wër ko. Kon kenn mënu la am wilaaya te amuloo salaax, ndax wilaaya moo muur salaax. Wilaaya ci boppam nubuwa wër ko ni ndombo, kenn mënu la am nubuwa te amuloo salaax, amuloo Amuloo wilaaya, amuloo salaa. Nubuwa ci boppam, risaala wër ko. Wali tàmbalee fii, dikk fii, am kas, am fatx, dikk ba fii yem fi. Diggante fii ak fii am na barzax, dañu tudde al barzaxiyatul uzma. Fàtte naa sax lan mooy doon ci question. Waaw, léegi, waaw, d'accord, le prototype. Ma ne yonent mission mooy wàcc jëm si fii, fekk si bindee fii niroog ñoom, ñu mën koo roy. Yonent Yàlla Isaa mi nekk mocc nit, mocc malaaka, looloo tax mu am jëf yooyu kenn mënu ko caa roy. Xam ngeen ne yonent Yàlla Isaa alayhi salaatu wasalaam, bi nga xamee ne sayyidatina Mariama yaayam ak doomu tantaam jooju wax Yusuf an-Najjar, maanaam Joseph le Charpentier, bi nga xamee ne tey Mariama bi mu juddoogul te papaam ministre defoon ne góor la, bu juddoo rek féetale Yàlla rek, mu nekkee ca taal ba di jaamu mook Yusuf boobu. Da bu ñu roogee di jaamu yàgg, bu seen ndox jeexee ñu ànd fab seeni karaaf dem ca marma diw ko ca, ñëw dellu siwaat. Benn bis ndoxu Mariama jeex, Joseph ndoxam jeexul, mu ne ko nan dem duyi, mu ne ko déet, man du ma duyi, sama ndox jeexagul. Kooku continuer jaamu Yàlla, moom mu dem ca marma. Ba mu demee, bi mu demee ba nga xam ne mu ngi bëgg xuus ci ndox mi, mu yëkkati robe bi, dégg nga, bi mu yëkkatee robe bi xëcc ko ba fii, Seydina Jibril feeñu ko, nekk melo benn jowan, benn jeune homme trop bu mu ëpp. Muhyiddin Ibn Arabi neen su fekk si woon rek roox gi ko taxoon mu war ko ëf ci Mariama pour mu nekk yonte Yàlla Isaa, bu agsi woon rek nekk ko ëf fi saasi, bu dikkee dana am nature bu tranchant, bu tranchant ba nit ñi duñ ko mën a jege, waxuma la ak di ko mën a roy, waxuma la ak ñuy jëfandikoo, ñuy jëriñu ci moom dara. Suñu borom xam nga ne bi yéefar yi wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, teewoon suñu borom yónni malaaka, xanaa di yónni nit, mu ne walaw ja'alnaahu malakan la ja'alnaahu rajulan wala labasnaa alayhim maa yalbisuuna. Dégg nga, am na fenn fu mu waxoon ne qul law kaana fil malaa'ikati yamshuuna mutma'inniina la nazzalnaa alayhim mina samaa'i malakan rasulan. Am na feneen fu mu wax ne bu fekkonte ne malaayika, law anzalnaa malakan la qudiya al-amru summa laa yunzaruuna. Boo xamoon ne suñu borom dafa yónni malaaka, doomu aadama yi duñ ko mën a jege bay mën a jëriñ ci ñoom, te kon buñ ko jegee sax dee. Nature yonent Yàlla Isa, kon bu fekkonte ne ba Ibra bi Jibril agsee rek daf ko ne ëf Sayyidatuna Mariam, bu Isa juddoo da nekk nature am day nekk loo xam ne lu tranchant la ba doomu aadama yi duñ ko mën a jege. Foofu kon Seydina Jibril xanteeg Mariam ba fitam dal, ba fitam dal, duñ ko naan inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyan, qala innama ana rasul rabbika li ahaba laka ghulaman zakiyan. Mu naan ko anna yakun li ghulamun wa lam yamsasni basharun. Di waxanteeg moomu foofu, waxante woowu Sayyidatuna Mariam am ci itminaan, maanaam xolam dal, tiitam dañ, ni muy contempler jeune homme boobu, mbirum góor ak jigéen dal di koy dikkal noonu. Seydina ci substance boobu mu sa ëf roox gi diggante tooyaayu gémmiñu Seydina Jibril ak melo woowu Sayyidatuna Mariama àgg, tax mu faggul ko tuuti ci xër yi, maanaam mu fàggu ak doomu aadama ba mu juddoo mën a nekk ruux la woon itam. Moo tax xam nga ruux moom lu mu laal rek loolu day dund. Moo tax mu daan mën a tabax ban mu comme picc mu ëf ko mu naaw. Looloo tax mu daan fekk ku juddi amul bët mu raay ko mu am bët. Looloo tax mu daan fekk ku dee mu laal ko mu dekki. Naka noonu xam nga Saamiri yu mi nga xam ne ba mu deewee ba benn xalel boo xam ne yaay ji dafa dee wasin ko ci àll bi, te suñu borom ci yërmandeem di yebal malaayika mi muy ñëw di ko nampal baaraam bii lem, di ko namp bi ci meew ci, dégg nga, fa nga xam ne fasu Seydina Jibril, xam nga Seydina Jibril esprit la, maanaam ruux la, fas wi itam ruux la. Fa fi mu daan taxaw, fi fas wi daan taxaw, suuf soosu daal di tàmbali dund, ndax ruux nee naa leen lu mu laal loola day dund. Loolu moo tax Saamiri yu bu mu màggee mu gis secret boobu mu tibb ci suuf soosé, moo tax ba mu tëggee, dégg nga, yëkk wa, maanaam nag wa nga xam ne or la, mu sotti suuf sa ca biir nag wa di naññ di dox ak dikki, mooy inni basurtu bimaa lam yabsuru bihi faqabadtu qabdatan min asari rasuli fa nabadtuha wa kadhalika sawwalat li nafsi. Loolu ma wax leen pour ne leen maanaam la prophétie est descendante, nubuwa day wàcc. Parce que kon pour loolu ma wax leen ci ni ma leen waxee ne nit ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak mat la gu gën a mat, ndax foofu Seydina Isa am na lu mu mënul ci mission parce que nature am permettre ko ko, sëyul, am na yeneen yu bari yu mu deful. Bon, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mat gi mu gën a mat moo tax mu ñëw niroog bindéef yi, fexe ba sax ay mujizaatam ci gis bariwul, waaye lim indi ci ku ko seetlu, pour ma jox leen ci ay misaal dana bari, yëpp yëpp dafa ki leen ci sama bopp, mais kon temps bi du ko mat. Li gën a gàtt moo di, dégg nga, wilaaya moom day yéeg, mën nga jëm fee, waaye du àgg ci risaala, mais mën na dikk, dégg nga, ba nubuwa nekk nii, mën na dikk ba muur ko.
Waaye lu tegu ci kawam lay doon, du doon nubuwa ci boppam. Ndax xam nañ ne yonent buy def mu'jiza ci wilaaya gi mu amee la koy defee, parce que wax naa leen ne kenn mënu nekk yonent te nekk amuloo salaax ak wilaaya, mënuloo ñàkk nekk waliyu. Bon, loolu sax lu tax am na question wax xewoon naa trop ci question boobu ñu waxoon ne bi waaw Moussa bi nga xamee ne labal na ñooñu ak yonent yàlla Nuuhin bi te sëñ Bamba ne moo leen joxoon, dégg nga, mbóot yi, dégg nga, ak benn xisa bu ñuy wax, man danaa dégg ñu wax naan nee na jaamu ne 3000 at xaw maa yu mel noonu. Alors temps bi manqué ko moom, regretté naa ko trop. Mais li gën a kii moo di ne la nga doon question ba di sax, parce que digression bi gudd na trop. Waaw, yooyu yëpp sax naa ko bàyyi, heure bi jot na. Li gën a gàtt moo di alfardul jaami muy sëñ Tuubaa daal, mboolem luy xeetu tariqa, mboolem luy xeetu waliyu, ku ci nekk dafa sa zawq daf ko mas, ku ci nekk mooy soppandiku ci yow, martaba bu war a ñëw ci yow moo la koy jox, lépp lu jóge ci yàlla war a jëm ci yow moo lay jox. Waxtu woo xamee réew na ca xadara am benn jaam sa turu suuf sañ naa raf ci lu ko neexul wala ñu rëkk sa liimaan lay gën.
Jërëjëf Mbaye, jërëjëf Mbaye, jërëjëf Mbaye. Yaa ngi may wax ne kon lu ne mën naa ne, lu ne mën naa ne.
Lu ñëw ci kaw suuf alxuraan yi ci gën, ndax ulama yi posé nañ question alxuraan maxluqun. Mu'tazila yi ñi nga xam ne sont les rationalistes de la communauté ñoo ne alquran mbindeef la, waaye alquran du mbindeef, melo la ci melo yàlla yi. Kon nag alquran yàlla la. Kon lu ñëw ci kaw suuf alquran moo ci gën. Ulama yi dem nañ ba ne maanaa yi nga xam ne moom la suñ boroom dugal ci esprit Seydina Jibril mu indi ko mooy waxi suñ boroom ja nga xam ne ci sifaatul qadima yi la nga xam ne xadasaan yi du rot ci kawam. Loolu mooy wax yàlla dëgg, waaye waxi arab ji daf noo tegtal wax jooja. Pour ñooñu téere bii baat yi ñuy bind ci daa ak xalima di ko bind ci kaw këyit, sallallahu taala alayhi wa sallam maa ko gën a tedd, waaye maanaa ya muy tegtale nga xam ne mooy wax ja nga xam ne moo taxaw ci jëmmi suñu borom azza wa jalla tabaraka wa taala bu tedd ja moo gën tedd lépp, ndax mooy melaw suñu borom. Ñeneen ci biir ahlu sunnati ba tey ne déedéet, ba ci baati arab yi, baati arab yi ci boppam ak xaraf yi lépp luy wax ji ci alquran ci melaw yàlla la. Ndax boo seetee ne waxi arab ji dafa sosu, sosu gi mu sosu du dara ci, ndax wa suñu borom ci boppam amul démb ak tey ak ëllëg yépp a yemandoo fi moom, amul maadi ak xaadir ak mustaqbal, maanaam amul passé ak présent ak futur. Kon lépp a yemandoo fi moom. Pour muy wax maanaam yi ñëw ci alxuraan te jaam yam koy waxanteel ñëwaguñu, du dara lu mën a nekk la. Li ci gën a gàtt daal, bu ñu ne alquran waxi suñu borom la, alquran a gën a tedd ci lépp lu ñëw ci kaw suuf, lépp lu ñu bind yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ci gën a tedd. Kaaba gi genn la ci kaw suuf, lu am orma la ci lislaam. Bu jëmm ne ci taxsis bi ko suñu borom defal ci al fadlul xusuusi boobu ma doon waxtaane, ci ngëneel yi nga xam ne borom faggu ko, bu ne xabaatu rabbi wa rasula wal kitab mustaxniyan an il xisaabi bi sawab. Sëñ Tuubaa nee na ëllëg bu ñuy xisaab, bu ñuy fayante, denc naa yàlla muy sama jëf, war rasula denc naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy sama jëf, wal kitaab denc naa alxuraan muy sama jëf. Bu ko rogee bu ñuy peese jëf yi, yii laay teg ci sama balance yi. Mustaxniyan anil xisaabi, kenn du ma xisaab.
Ak dégloo, dégloo lillahi wa rasuli.
Mustaxniyan anil xisaabi la wax, nee na kon ma doyloo leen walis xisaab. Dafa ne woon muhammadun junnati anil xisaabi gadan wa jannati fi jinaanil waasiillaahi. Bu ñee lu gën a màgg ci jëf, waxoon nañ sànq jëfi ahli badrin, bu ñu dee tudd nga neelal benn saaba ci saaba yu tedd yi ñu àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi ma doon wax mais seen tuuritu gémmiñu fas la ñu peeseeg jëfi wàllu yu kamaal mu wat ko. Gaa ñu tedd ñooñee la gënoon ca la ñu def ci xare bu ñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di Badar, teg ca bépp xare bu ñu mas a ànd ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci kem coono ya, ba bi fi sallallahu alayhi wasallam jógee ñu ànd ak sidna Abu Bakrin, ba mu fi jógee sidna Omar, ba nañuy jeex. Cheikh Ahmadou Bamba nee na bi may bind xasida bi ñu naan saana ilahi sallallahu alayhi wasallam, sunu borom tabaraka wa taala rabbul izzati bind na ne xasida gi taxaw na taxawaayu bépp jihaar bu rasulullah sallallahu alayhi wasallam jihaar ak bu bépp beneen jëmm gannaawam bu mu jihaar ngir jëmm yàlla. Moom xasida googu bu boolee loolu, booleeg ne suñu borom may na ko alquran, malakani alqur'ana tamlikan yadum la wax.
Bu ne suñu borom sopp na ma ba ma gënal ko ñëpp, mu def Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu sopp ma ba ma gënal ko ñëpp, mu def yonent yëpp ñu sopp ma ba ma gënal leen ñëpp, mu def malaayika yëpp ñu sopp ma ba ma gënal leen ñëpp. Mu ne sunu borom bëggal na sallallahu taala alayhi wa sallam ci sama dund, maanaam sama dund mbégum Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, wa umri ilal jinaani iidu. Mu ne kon koo xam ne kii li gënoon a màgg ci jëf mooy jëfi saaba yi, mooy ànd ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di jihaar. Sa genn xasida taxaw na taxawaayu jihaar yi nga xam ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jihaar na ko ak yi ñu jihaar gannaawam yépp, sa genn xasida taxaw na taxawaayam. Nga ne suñu borom defal na ma loo xam ne jox na ma mbóot moo xam ne bépp jaam la ump bu dul suñu borom rek. Wali qaada sirran xaaba an xayrihi l muhyi, ku dul suñu borom tabaraka wa taala ump na la. Mu ne suñu borom ci kaw bëgg gum ma bëgg, mu ko waxee ca jaawartu xubban wala ilaha illa allahu, axfaaliya sirral masuun allahu xubban wala ilaha illa allahu. Nee na moom wasaana mi fil qidami, suñu borom daf koo ñoŋal ca qadim, booba jiitu na la kenn di ñëw. Ndax buñ seetee jaam bu nekk, Imam Malik radiallahu anhu nee na bépp jaam loo tedd tedd la nga wax lépp buñ ko fi tegee dañu seet lañ ca mat a jàpp ñu jàpp ko, la ca des ñu teg ko fee, benn muy njuumte wala muy loo xam ne ba nga koy wax fa nga ko teg doyul. Bi Imam Malik waxee loolu, jëmm ne yaqudu man xaalafani xilaadu li mawdiin li ahlihi dilaadu, ni alqalbu minni fi zal yawmi qad salima min kulli raybin wa birrahmani qad alima. Laa ziltu abgi rida man qaddama alfudala minhu alfadaila wa taqriba walkarama, qad zaala raybu fuaadi wa maxa darani kabairi qad maxaaha man maxa lamama. Nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan tuurisul xikama. Cheikh Ahmadou Bamba ba mu sellee ba fa dayob sell yam, suñ borom ñoŋal ko ci lépp lu dul ngërëmam. Dafa ne suñ borom ñoŋal na ma ci lépp lu dul ngërëmam, waxul ne ñoŋal na ma ci lépp lu dul noona, waxul ne ñoŋal na ma ci seytaane, waxul, dafa koo ñoŋal ci lépp lu dul ngërëmam. Kon léppam lu mu def ngërëmal Yàlla la. Bañoon na ko ba farlu woon na farlu goo xam ne bu ñu ko dee seet rek ci zahir benn jaam àggu ci, moo di jëf yi nit ñi jëf ci aada, muy lekk ak naan ak nelaw ak jóg ak doxi soxla yépp ay jaamu Yàlla la woon ci moom. Lépp lu mu def bu koy wàññi, benn mu ne liimaan, lislaam, lixsaan, wala mu wàññee ko juróomi ponk lislaam yi, wala mu wàññee ko ñi nga xam ne ñoo yor aras. Cheikh Ahmadou Bamba di jëriñ jaami Yàlla yi ba jëriñ jaam ñu tedd ñooñi àndoon ak Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu nett leene benn magasin bi mu nekkee ci géej gi, bu ñu ko masoon a dugal ci ay soldats yoo xam ne seen kilifa ga daf leen jañtal ci ñi di ko soxare, di ko xiise, di ko xër li ñuy tox, di ko tuur sàngara ak lépp lu ñuy def. Nee na nit ku nekk yaa ngi koy seete ca ñamu def royuwaay wala nawle, seetul lu dul malaayka yi nga xam ne kenn ku ci nekk ci ñooñu ma ngi toog ci sa mbagg di bind la nga jëf. Mu ne malaaka yooyu li may lor mu ngi leen di lor te muñ nañ ko, kon man dama koy muñ. Ba ñu jógee bis boobale mu demee ba xalaat loolu, ba soldaar yi génnee dem ca béréb ya ñu daan defe seeni exercice, foofa lañ gisee ahlu badrin. Bañ ko laajee ndax ahlu badrin ñu ñëwoon pour xëbal ñooñu la fitnaal ba ñu bàyyi la, malaaka yi wallu woon waa Badar la wala nit ñaa? Mu ne malaaka yaa. Ñu ne ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam àndoon na ci? Mu ne moo leen jiite. Booba la ne yassara lil munaa la daali war wali man qaada li maa xaaba an kulli wali. Kenn mësula dégg ku ahlu badrin dimbalee gannaaw Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ku dul Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa yemul ci loolu, ma ne gaa ñu tedd ñooñu di saxaaba yi, ba mu dellusee ba mu seetee, suñu borom xamal ko ne bépp jëmm bu Yàlla sàkk bi sàkkal na la kër ca àjjana, sàkkal la kër ca safara. Boo jaamoo Yàlla ba war a texe, bu keroogee bala ngay dugg àjjana daañu la wan sa kër ga woon ci safara, ne la gis nga kat boo sàgganoon tuuti fii nga jëm. Boo sàgganee ba war a dem safara daañu la wan kër ga woon ci àjjana, ne la soo góorgóorloon na gis nga fii nga naroon a jëm. Kër yooyu suñu borom sàkk woon ñu sàggan ñooñu, kër yam leen sàkkaloon ci àjjana, Sëñ Tuubaa jënd ko ci suñu borom ba mu jar, mu defal ko addiyee saxaaba yi. Nga xam ne muy jaamu Yàlla goo xam ne mbindeef mësu koo def lu ko jiitu teg xëy na keneen dootu ko defati mukk. Moo tax mu ne wa adamil ajra bila mizaani mus junduhu basharahum mizaani. Suñ borom dig na ma yool boo xam ne kenn du ko natt, kenn du ko waññ, Kenn du ko mesurer, kenn du ko peser. Yoola boo xam ne day wéy ba abadan, féeg ba nga xamee ne kuréelam bu tedd boobu sama misaan bi, maanaam sama balance yi bégal na leen ba ñu bég. Bu ma dee classé boobu Cheikh Ahmadou Bamba, ahlu tasawuf li ñu xam moo di daraje xutbul xaws mu ngi toll ci wilaaya fi xol toll ci jëm. Digganteem ak nubuwatu tashriya lu néew fi dox. Loolu tax wali mën ne bidaayatuna lil awliyaa nihayatun, nihayatuna lil anbiyaa bidaayatun. Waaye biir awliyaa yi ci seen bopp ñi am tamkiin laa wax ban mënatuñoo dolliku dara ci yàlla, maanaam maqaama yi jeex na, amatuñu fu ñuy jéggi jëm, fu ñuy rawantee. Li ma waxoon ci ne ñaari nit mën nañoo bokk benn garaat te rawante lu toll ne diggante asamaan ak suuf, loolu mooy li ma waxoon ne Sëñ Tuubaa ne woon na bu leen ma sikk sikk leen lawbe bi, bu leen ma gërëm gërëm leen lawbe bi. Kon ñi am tamkiin ñëpp nekk xutbul xaws mën nañoo tolloo ci fooraay wala mënu, waaye mënuñoo tolloo ci riisaay. Cheikh Ahmadou Bamba bu fekkoon ne àll la bu ñuy taxan, dañu naan ngañ gi yépp la for dajale ko. L'islam buñ ko doon séddoo, ki jël yàlla, jël yonent bi, jël alxuraan, kaaba gi di ko siyaare, dana naqaree gañe. Personnellement foofu laa ko classé. Wa yaxluqu maa laa ta'lamuun naan mooy nekk laa ndax yàlla, ndax boog ngir jëm yàlla yonent bi ak sëriñ, mën ngeen maa jégal boo xaw naa sonn, ñu ba ñu yemale fii boog wala.
Ni arrivé na ma ba tax mënuma woon fekk ouverture bi. Amoon na nag lu ma dog loo xam ne ñi nga xam te ñoom laa ko seq leen te ñu waxanteeg yéen, wax naa leen ko te xam nañ ko bi ma ñëwee. Dégg naa nag ñoo lañ fi posé woon benn question ci affaire Baye Fall yi, ñu waroon ci rek tontu. Aw waa ji posé question bi daf doon ñaan ñu tontu ko, mais ñu jox ko ay argument yoo xam ne dañ koo war a teg à partir du Coran wala à partir du critère yoo xam ne wala données yoo xam ne xam-xam moo ko teg. Xam ngeen mbirum Baye Fall lu jafe étudier la itam, mbir la it moo xam te ni mu naqaree leeral la, ndax 90% ci Baye Fallisme day dafa nekk mbal wàllum baatin ak wàllu tasawuf, comme ni ko Serigne Sam joxoñe léegi. Man nag dinaa départ rek ci études yu bees yi nga xam ne am na ñu ko def ci islamologue yi, soit ñu di ay arabe wala ñu di yeneen étranger. Dañ ne am na loo xam ne moom lañu tuddee nit, ku demee ni ki Stoddart wala ku demee ni ki Hiba Dejean ak Naim Kaddah ak ñu seeni moroom, dañuy gis ne nit la koo xam kain la boo xam ne wala être la boo xam ne dafa composé wu ak ñetti bakkan. Bakkan yooyu nag bakkan bu ndaw la boo xam ne duñ ko mën a tuddee li ñuy wax ruux wala am. Ñetti bakkan yooyu am na ci benn boo xam ne dañ ne moom mooy xiir nit ki ci lu bon. Ñu am it ñu ne bakkan boobu mooy bi nga xam te ne nii mooy place seytaane ci nit, ndax foofu rek la ko seytaane mën a jaar. Am na it ñu dem ba ne bakkan boobu nga xam te bakkan bu ndaw la nekk ci biir nit, am na ñu ko tuddee ci ni mooy li Quran di wooyee al nafs al amara. Loolu nag nekk na mbir moo xam ne dañ ko seetaat. Li ci mën di am daal moo di ne nafs boobu moom itam mooy place bi nga xam te ne nii ci la sunu cinq sens yépp taq. Cinq sens yi mooy li fi ñuy dégg, li ñuy gisee, sunu ñaari nopp, sunu ñaari bët, sunu ñaari bakkan, sunu làmmiñ. Ñu juróomi sens yooyu ci nafs wala ci bakkan bu yi nga xam ne muy woo nit lu ci lu bon ci la taq. Ñu nag léegi képp koo xam te ne dem nga di jéemal sa bopp ak xel mi la yàlla jox, ngay xeex ci sa biir xeex boo xam ne Daanaka mën naa ne bërente la ak sa cinq sens yooyu nga xam te benn bu ci nekk daf lay woo jëmee ci la ko neex. Ndax il faut nga xiif wala nga bëgg a dégg kuy jëw nit nga bëgg koo déglu, wala nga déglu musique bu neex nga bëgg koo déglu, wala nga gis lu rafet nga bëgg koo xool, wala lekk gu neex nga bëgg koo mus, wala xet gu neex nga bëgg koo fóon, wala lu demee noonu. Moom daal juróomi sens yi yépp mi ngi woo nit di ko jëmale ci àddina ak wàllu àddina ak loo xam ne dafay seral mettitu yaram, wala bon dafay jox yaram plaisir, te yaram matière la, day jeex. Moo tax gaa yi jël juróomi sens yooyu yépp ñu taqal ko ci bakkan bi nga xam ne mooy woo nit ci lu bon. Ñu ne it kon foofu kon mooy place seytaane. Waaye nag Yàlla jox na nit espèce de force intérieure boo xam ne mën na ko employer pour bëre ak cinq sens yi nga xam ne ñuy bëreeg nit. Ñu ne kooku nag bëre la boo xam te mën naa durer ay 7 ans, ñii ne 5 ans, ñii ne 6 ans, ñii ne 9 mois, ñii ne 3 mois, ça dépend ci force bi la Yàlla jox rek. Am na ñoo xam ne ñoom dañu judd rek am force boobu, waaye lépp benn la. Mooy daal képp ko xam dem nga ba not cinq sens yooyu, maanaam not ko kon sa bakkan bi lay woo jëmee ci lu bon, te bakkan boobu genn wàll ci bakkan bu mag bi ñu tuddee ruux. Moom la ñuy arab yi wax al nafs al amma ou l'âme générale qui englobe les trois âmes. Ñu nag léegi nag ki not nag bakkan boobu, kooku mucc na ci seytaane. Waaye nag loolu rek nag taxul, boo ko demee ba not ko, moo ne da ngay léegi nag bànneexu ci beneen bakkan bi nga xam te mooy contraire bakkan bi lay woo jëme ci lu bon. Bakkan boobu moo lay woo yóbbule ci lu baax. Am na ñu koy jéem a seet ci Qur'an ba def moo di ak nafs lawaama bi lay jéem a yedd, comme li la sab sëriñ di wax, wala Yàlla di la ko digal, wala xel mu rafet, wala yar bu rafet. Ñu ne bakkan boobu moom soo ñëwee ba am ko, dafa laaj ci benn liggéey bu ndaw rek boo xam ne foo jaar rek sori nit ñi tuuti, wala nga ñaq, maanaam wala nga liggéey. Liggéey ba nag mooy li ñuy tudde rek jaamu Yàlla ak jéem a itam def sa diggante nit ñi mu nekk lu rafet, wala ñu tëral ko ci fu rafet. Loola soo demee ba nekk ca, da nga yëg ci sa bopp aw tàngoor ak ku yëg yëg gu rëy goo xam ne gis nga ne day jëm ak yow fenn foo xam ne mu ne ko doo ko mën a expliquer kenn. Yëg googu ngay yëg nag ak li ngay yëg ci sa biir, nga am bànneex la boo mënul wax, bànneex la boo xam ne itam mënul ko bind, mënul ko daal fexe ba nit ñi xam ko. Bànneex boobu nag day dem a dem a dem a dem nag ba yegg ci foo xam te su fa yeggee da ngay dem ba dootoo ragal dara, dootoo tiit dara. Sa bakkan boobu nag day daal di dugg ci sa biir ruux, nga xam te ni mooy li nga xam te ni moom lañ tudde âme générale, da cay dugg ci biir mu seey ca moom. Su ca seeyee nag nga am nag bakkan boo xam ne mooy boole ñaari bakkan yooyu, muy bakkan bu mat sëkk. Ñu ko defee ñooy nit ki mat na, wala am na personnalité, wala kii kët nit la koo xam te ni am na nafsu al mutmainna ci li waa Qur'an yi nga xam te ni ñooy tural seen itit ci Qur'an, loolu la ñuy wax nafsul mutmainna boobu nag ci Qur'an, wala nafs bi nga xam te ni moom moo fexe moo dem ba boole aw nekk diggante ruux ak wala am ak beneen bakkan bi nga xam te mooy bakkan bi lay digal lu baax. Soo fa yeggee yow ci sa jëmm da nga nekk ak contact, wala da nga nekk ci contact direct ak Yàlla. Contact boobu nag wax ku ca nekk toujours rek yaa ngi mel ni koo xam te ni da nga nekk ci kii jaamu Yàlla di julli ak di woor guddi ak bëccëg. Lii nag boroom xam-xam yi may wax, yii ma tudd léegi, ñoom ñoo ko wax, te ñoom ñu ngi tirer seen conclusion ci Coran. Et loolu buñ ko seetee mu nekk loo xam te ni kon Baay Faal yi seen jëmmi bopp ñoom, man gis naa ne kon am nañu li nga xam te ni mooy bakkan bii may wax, wala nafsul mutmainna. Ndax nit koo xam te ni foo toll boo nekkul ak sab sëriñ sax, su la neexee nga jékki-jékki ba yàgg rek absenté ci àddina bi, yuuxu mbëkk fent doo ko yëg. Loolu nga xam ne mu lañ tuddee xay Buuba, kenn mënu koo def te tàggoo ak sa cinq sens wala nga not leen. Moo tax ba daanub jël ci man ak ci borom xam-xam yi nga xam te ne basé naa ci ñoom te gëm leen, ñoom jox nañu explication daanu Baay Faal. Di gis nañ daanu Baay Faal ci ñoom wàllu yi rek moo ko war a def, te ñun damay gis ci Sénégal ab taalibe rek ko koy def. Kon nag léegi kay waa ji doon laaj mbirum Baay Faal, dama yaakaar ne xëy na dafa gëstuwul ci étude scientifique yi ñu def ci Coran Wala ñu def ko ci hadis, wala ñu def ko ci théologie. Ndax études yu bees yi, yaakaar naa ne même fii ci Europe def nañ ci yu bare bare yoo xam te ni dana woon nit ki muy mën a gisee bépp phénomène bi ñu def ci soufisme. Te Baye Fall yi ñu def lépp ay phénomène ya may sa ko wutal explication. Loolu kon mooy li nga xam laa mën a joxe ci li ma étudier, li ma jàng ak wala li ma reposé ci ay téere. Ci sama xelam bopp nag, mën na maa tiire ci Sëriñ Sam Mbaye wax, sama professeur, li mu wax ci képp koo xam te ni ñëw nga ba am xol boo xam te ni bu sell la, ñu tudd ko naqaawa, am ruux bu sell, kooka mën ngaa yegg Yàlla fu la neex. Sëriñ Sam yaakaar naa ne loolu joxoj na ko, te itam lu wér la, lu dëggu la. Waaye léegi ndax Baye Fall yi nga xam te ñun dem nañu dem a dem a dem ba yëg si fii, ba nga xam ne saa su leen neexee rek gedd àddina, saa su leen neexee rek dem am lu ñu gis lu leen ëpp doole ba tax ñu daanu, te loolu du ko mu neex nga def ko, te pourtant am na ñu ko def ñoo xam ne jànguñu dara. Waaye nag sentiment la boo xam te ni il faut nga am expérience, nga exercer benn expérience extérieure et en même temps spirituelle, door koo xam wala nga door ko mën wala nga door ko mën a supporter. Moo tax ba ku jàngul foofu dina la jaaxal lool, mën nga ko firi firi bam dina xaw a doy waar. Ñooñu moo tax ba si foofu ñu toll ak seen xol bu laab ba, ndax xol bu laab bi moo di ne Baye Fall fekk naa benn jotaay ci ma ànd ak sama baay ñu dem ci Sëriñ Falilu Mbàkke, mu toog am sama benn xaritu baay bu ñëw, ñu di ko wax Sëriñ Lamin Silla ci Lewunte, di kilifa gu ñu xam ci njàngum Qur'an. Mu nuyu Sëriñ Fallu. Sama baay ci taalibe gu réy gi mu ne ko sëriñ bi mu ngi solu ba rafet loolu, mu ne ko sëriñ bi summeekul te daanu, sëriñ bi summeekul daanu, mu ne ko xaalangol, mu xaalangu. Mu ne cëy, ndaxam Baye Fall de ku ko topp rek ci lii muy def, ndaxam Baye Fall képp koo xam te ni yaa ngi xool li muy def nga di ko ŋàññ, ndaxam sa mbir man xaw ma ci dara. Nit koo xam ne xolam dañoo sopp, dañ cee nocc la gën a bon ci nit muy rëy, ñu dindi ko ci xolam, kooku mbiram war kenn war ko tax ci alquran. Kon nag fii laa bëgg na yem ci mbirum Baye Fall. Baye Fall daal am nañu ñaari mbir yoo xam te ni ci lañu war a départ pour set seen mbir. Moo dina seen xol, képp ko xam Baye Fall dëgg, ka gëm te nekk Baye Fall dëgg dëgg, xam ne xolam lu toll ni fepp dugub nekku ci cig rëy. Te dégg naa ci benn borom xam-xam bu nekk Tunisie, mu ne ma leen rek moo tax duñu gis Yàlla comme ni ñuy gisee jant bi, mooy rëy. Nit ku képp ku ñu ko dindi ci yow na ngay gis Yàlla. Kon Baye Fall kon xanaa kon fu mu toll kon mi ngi gis Yàlla. Te pourtant loolu nag mbir la moo xam ne affaire xam étude la ci philosophie musulmane. Mu ma laal nag tuuti benn point rek te taxaw fii, moo di ne suñu del seete ci waxu Sëriñ Sam ba tey mën ci gisaat leneen pour affaire bayfalisme, ndax li nga xam ne mooy tasawuf wala soufisme dafa bari ay école wala ak tendance. Am na ñoo xam ne dañ ne ci suufi yoon yi wala les mystiques, yoon wi nga war a jaar pour dem ca Yàlla wi, am ñu ne xel rek la. Xel maanaam daal yow mën ngaa bañ a jàng, mën ngaa bañ a liggéey, waaye da ngay toog rek di xalaat ci Yàlla, concentré wu rek ci Yàlla. Loolu mën nga koo def ba yegg ci étape boo xam ne da ngay jeex ci Yàlla. Am ñu ñëw lànk ne déedéet, am na beneen yoon bu gën a gaaw. Ñu ne boobu mooy ban? Ñu ne boobu yoon la woo xam ne da ngay ñëw rek di gëstu ba xam li xam-xam yépp, nga jël nag li nga xam te ni mooy la yonent bi indi muy sunna, nga boole ko nag ak liggéey. Liggéey bi nag ca ñoom mooy jaamu Yàlla. Ñu ne ñaar yooyu ngay war a boole. Sëriñ Tuubaa nag moom d'accord na ci loolu moom, ndax al ilmu wal amal la wax ka wasila lil maarifa aw ka moyen de la connaissance. Alors bi nga xam ne loolu am na, am ñu ne non, ñooñu mooy ñan? Mooy Baye Fall yi. Baye Fall dañu ñëw nag jël xam-xam ak xel lépp matérialiser ko ci tarawaay muy liggéey, ñu ne bii moo gën a gaaw. Fii laa yem.
Bal leen ma, ma ñaan leen dara. Ñu fab Baye Fall bi féetale ko fu ne, te booy xool ba mu yàgg fii sax ku fi toog daanaka Baye Fall nga. Ndax Baye Fall mooy lan? Mooy ku ne am nga loo xam ni bëgg nga ko, te danaa moment yoo xam ni loolu nga bëgg dañ ci sori ba dootoo ci ànd ak sa sago. Ñenn ñi naan ko passion. La passion est aussi du bayfalisme. Te soo poussé jëm ba ci gën a ba ca kanam a kanam, mën nañ ni Baye Fall bi am na ñu ko doon dindee sax dem ba ci murit bi.
Mais defe naa dañu fàtte xoolaat lu bari bari que Baye Fall, après tout, c'était tout simplement une dialectique. Qu'est-ce que la dialectique? Boo jëlee léegi Abdoulaye mi nga xam ni Faatu moo ko jur, nga génne ko ci ndey ji teg ko fële, toog ba fële ni toog ba mu yàgg nga ne Abdoulaye ak ki ko jur bokkuñu dara. Loolu mën na nekk wala nekkul? Mante ne Abdoulaye Fatou ko jur, lu mu mënti nekk, fu mu mënti demee itam ci Faatu la jógee. Donc A plus A est égal à A. On ne peut jamais enlever A de A, c'est pas possible. Deuxièmement, crise yi Baye Fall yi def, dama ni A est égal à A, puisque ndey mooy A, mooy jur Abdoulaye. Abdoulaye est aussi A puisqu'il vient de ndey. Donc A est égal à A. Donc Baye Fall ak Mouride benn la, amul benn différence. Deuxième bi, crise bi ñuy wax ni daf koy daanu ñaari, les scientifiques yi toog fii, les matérialistes ou bien les docteurs et cetera, mën nañ ko xoolaat tuuti. Luy daanaloo Baye Fall, à un certain moment donné de la croyance, ñi nga xam ne dañu croire, dañuy dégg daa dara daanu ci pour benn minute, da di bàyyi mu jeex. Le Baye Fall, lui, il est en extase continue. Il n'y a jamais de séparation entre ce qu'il aime et lui-même, il est en communion. Donc le Baye Fall est toujours un homme de foi. Moment yooyu nga xamee ni nag dafay nekk en transe ba yëf yi ëpp ci moom, les décharges électriques au niveau de neurones fait qu'il cesse d'être. Il devient ce qu'on appelle de la folie, c'est tout simplement de la passion qu'on appelle bayfalisme.
Aliou, wax nga dëgg waay.
Bon nag, mbokk yi, tey gis ngeen temps bi nu am sax daawuñu ko am. Ñu ngi toll ci 8 heures moins 13. Alors 13 temps bi des tuuti. Serigne Sam bëggoon na trop temps bi gënoon yaatu encore. Gis ngeen, neew naa leen dafa dagg conférence am ndax yu bari yu doon laaj ñu ngi ci biir, waroon na ko développer encore. Waane comme déjà yi fi neex na, tubaarkàlla, xol yëpp sedd na, dana tontu benn ñaari question avant ñu àgg ci fin yëf yi. Bon nag, ñu déglu ko, déglu bu tey ci conclusion bi.
Asalaamaaleykum. Question yi sax yi des bare na, mais temps bi comme ba 8 heures rek la ñu am, 10 minutes yi mu des, am na ñaari question yoo xam ne dañ ci gën a insister. Benn bi mooy di madame Annette Mbaye posé woon, lan muy wàllu jigéen ñi ci mouridisme, lan lañ leen prévoiral, fu ñu leen féetale. Commencé ci ne li ci góor ñi am moom la ci jigéen ñi am, tax Sëñ Tuuba mouridisme mi ngi ko tuddee ci alquran ak hadis. Ku jàng alquran gis nga ci suratul ahzab: innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati, ba mu jeex, juróom ñu ne juróom-ñetti góor ñi ak juróom-ñetti jigéen ñi la Yàlla dig àjjana. Muslimina, muslimaat, muminin, muminat, qanitin, qanitat, sadiqin, sadiqat, sabirin, sabirat, xaashin, xaashiat, mutasaddiqin, mutasaddiqat, saimina, saimat, xafizin furujum, xafizat, zakirina Allah kasiran, zakirat, ba yëpp jeex. Buñ seetee lii ëpp xatar, maanaam lii ëpp importance ci jëfi nit ñi, waxoon naa ba tey xare yi jigéen ñi dañ ko bokk na góor ñi. Sayyidatuna Safiya mi nga xam ne bàjjan la ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te muy yaayu Zubayr ibn al-Awwam radiyallahu anhuma, ni mu jàmbaare woon ci xeex ba gis nañ ko. Tax jigéen ñi ñoo daan jëf jëfi médecin yi topp ci xare bi, di faj ñu gaañu, ñu blessé, di may ndox ñu mar te lot. Sayyidatuna Safiya moom xeex na sax, xeex na ci xis xusni xusni Xaybar. Gannaaw loolu Sëñ Tuubaa tagg na Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu di xayrul awwalina wal axirina. Tagg na Sayyidatuna Maryama alayha salaam, te jigéen la, mooy yaayu yonent Yàlla Isa. Defe naan xasida googu sax étudiants yi daañu koy faral di jàng. Gannaaw loolu yi mu bind yépp, buñ ci bind ngir jeunesse bi, góor ak jigéen a ca ànd. Dem na ba ci sangu farata, ni ko góor gi sangoo ak jigéen ji ci détails yi, ni muy def ay léttam ak ci ajam ak lépp lu mu war a def, fépp fu mu foo xam ne fi am na tuuti lu mu wuute góor ci jëf, ci kem ni leen Yàlla wuutelee ci jëmm.
Détails yi ñu wute sëriñ bi indi na ko, muy yoon wi matale di lislaam ci biir mouridisme, nga xam ne maanaam lubb la, maanaam moyal la ci lislaam, yuq gi la. Ni mu ci séddee góor ñi la ci séddee jigéen ñi. Amul dara lu ci góor gi am te jigéen ji mënu ko cee am. Lépp loo xam ne lii déele nañ ko ci jëf, góor ak jigéen lañ ci yemale. Gannaaw 6 minute a des te laaj ñu ñaar lañu, ma gàttal yemale foofu. Ñaareel laaj bi moo doon lanati.